Shalom, shalom à vous les enfants de Dieu. Na pesi bino mbote na kombo na Yesu. C'est bien moi, votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable ya orphelinat Jésus est mon papa. Naye liboso na bino mpona kopresente bino bana oyo bozomona na bilili mpe badifficulté toza nango. Nabandaki mosala oyo ça fait longtemps ya kobokola bana selon ainsi dit l'Éternel, mais badifficulté eza mingi. Difficulté ya loyer parce que tozofutela, et puis difficulté ya kofutela bana minerval mpo tozwi, tobandaki, topesaki avance mais tikali ndambo. Nazobanga ke bana oyo bakata classe, bakóma nango na suka te. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancé message oyo na bato nyonso ya motema malamu, basunga bana oyo bozomona na bilili. Bana oyo bozomona na bilili, ndambo nazwi na rond-point Ngaba, ndambo Victoire, ndambo Limete, et puis ndambo leta apesi ngai. Mpona bandeko na ngai nyonso bacongolais, boyebi baréalité nini topase na yango na mboka. Soki nga simple individu nandimi kozwa bana oyo nabokola na ainsi dit l'Éternel, soki l'État s'est décidé, tomona su bafaser na nzela te. C'est difficile ya kosala yango nga moko. C'est pour cela nazolancer appel na bana nyonso ya Nzambe mpo na classe ya bana oyo, mpo na loyer na bango, kolata mpe kolia na bango. Naosenga na bato nyonso baza cœur sensible mpe baza na motema kosunga, basunga biso mpe basalisa biso. Toza na commune ya Kalamu, quartier Kauka, référence ya monene. Tokangami na université Kimbangiste, avenue nkombo nango eza Marin numéro 16. Numéro ya telefone na biso mpona bato balingi bacontacte biso mpona badetail mosusu eza plus 243 89 72 32 229. Nzambe apambola bato nyonso oyo bakoassiste biso.
Tali bi daal di koy daal di taal ci wetu station Elton bi. Li nga xamante ne wóorul dara dara dara, lii mën naa jur musiba. Kon boog pompier war naa gaaw daw si ñëw fay lii ci ni mu gën a gaawee, ndaxte fii ñu ko taalee nii mooy côté bi nga xamante ne fii la mobile bi nekk. Ndaxte boo xoolee nii yaa ngi gis mande mobile yi nga xamante ne mooy Oil Libya, fi ñi nga xam ne moom la ñuy denc seen réserve gasoil beeg yooyu noonu yëpp. Kon boog mu nekk li nga xamante ne lu doy waar la. Kon boog dëkk bi nii, gis nga ni ngeen ko gisee nii, daal dinañ ñëw daal di koy commencé taal daal di jël benn camion daal di koy indi fii ba ci station Elton bii nga xamante ne moo nekk ci yoonu marché bu Yaraax Hann Bel-Air, daal di koy taal. Station bi boo ko camion bi boo ko gisee nii, bopp bi tàkk na tey ba jeex. Fi mu toll nii laalagul sax mandu bi nga xamante ne fa la gasoil bi nekk. Kon bokk mën nañ ko sori ndaxte ay oto ñu ngi nii ci wet gi, te lii daal mën na jur musiba. Kon bokk pompier war naa mën a ñëw ci lu mu gën a gaaw a gaaw, daal di jéem a fay lakk bi, ndaxte lii moom musiba rek lay jur. Ñu ñaan Yàlla jàmm dellu ci Sénégal, ndaxte ñun suñu dëkk dëkku jàmm la. Àdduna jarul lii, lii dara jaru ko. Ne Yàlla nañu Yàlla may jàmm, defal ñu salaam, ndaxte ñu mën a dellu ci jàmm. Ndaxte lii moom lu waay wax xam ne lii moom arrangé wul kenn. Dëkk bi déjà métti na, dëkk bi Sénégal ndaw ñi amuñu liggéey, dëkk bi métti na, dëkk bi amul, dëkk bi lépp yokku na vraiment. Kon buñ ci bëggee boole lii nii, day nekk li nga xamante ne tey lu métti lay doon vraiment. Kon boog ngeen ko gisee, daal dinañ taal fee tamit. Ngeen gisee nii takk der yi tax ñëw nañ, lii di gendarmerie, taal nañ côté bi nii yëpp. Gis nga ni ngeen ko gisee, taal nañ fi yëpp. Ñii di gendarmerie ñëw nañ taxaw di constater les faits, mais nag loo ci gis mënuñu ci dara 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 lu dul taxaw seetaan. Kon boog yéen a ko gis, yéen a ngi fii ci Hann Bel-Air, fii ci Yaraax, ci route nationale bi nga xamante ne fa la lépp di jaar, maanaam lépp lu jóge port pour dem génn Dakar fii lay jaar. Kon boog tey foofu lañ nekk nii. Kon boog ñoo ko gisandoo, ñu bàyyi leen ngeen xool li fi xew. Waaw, camion bii ngeen gis ni tey, gis ngeen lii nii camion conteneur la.
Yaraax jotoon xibaar ci minute yi weesu bawoo ci gendarmerie ak ci sapeur pompier. Bi ñu yegsee fii, gis nañ fi lu tiis. Maa ngi dend nii ak chauffeur bi doon dawal ligne 65 bi jógee Kounoune jëmoon Colobane. Yaboon ay nit. Bi mu yegsee ba fii, yaakaar naa di xaar client,
Non, client da doon wàcc quoi.
Client di wàcc.
Demandé arrêt quoi.
Client demandé arrêt. Bi client bi demandé arrêt, am lu mu toll ci juróom-ñaari nit ñu ñëw wër car bi, yor cocktail molotov, sànni ko ci ay Sénégalais ni ñoom, ba ñaar ñàkk ci seen bakken. Ñuy massawu seen ay njaboot, di ñaanal Yàlla mu fëgg bopp ñi ci am ay gaañu gaañu, muy ay lakk-lakk yu metti, toll ci juróomi nit. Ma wax ni li xew fii nii tey, waxoon naa ci 2021 ni dañuy faral di gis nañ léegi Sénégal ni acte terroriste am na fi, terrorisme am na fi. Bi ma ko waxee, nit ñu bëri yëkkati seen kaddu di am opinion contraire, di maanaam ànduñu woon ci xalaat boobu. Waaye li ñu gis nii tey, amul kenn ku mën a werante ni lii acte terroriste la, lii attentat la. Ndaxte fekk ay doomu sénégalais yu dugg ci bus jóge Kounoune jëm Colobane, amuñu benn toor bu ñu def lu dul jug di doxi seen ay soxla, nga jël cocktail molotov sànni ko ci car bu yàpp ay nit. C'est un acte terroriste et c'est un attentat. Loolu nag maa ngi wax ni l'État ne laissera pas faire. Te képp koo xamante ni def nga lu mel nii wala sa xalaat nekk ci def lu mel nii, na nga jàpp ni yoon dina jëflanteeg yow, te état bi dina def li mu war a def yépp ngir teg la loxo, jébbal la yoon, ñu atte la comme ni ñuy attee un criminel. Loolu mooy li nga xamante ni bëggoon naa ko wax ci wolof. Di massawu suñu mbokk chauffeur bi di Abdoulaye Diop, leeral nañu léegi ni mbir bi demee. Di massawu tamit waa AFTU yëpp, waaye di massawu même ñi nga xamante ni dañ ci gaañu, bi ñu ñëwee am ñenn ñi ñu fekk leen ñu jot a dem. Loolu mooy kaddu yi ma bëggoon yëkkati ci turu njiitu réew mi ak ci turu gouvernement bi yëpp, di wax ni gis nañ taxawaayu force de défense et de sécurité yi. Ma leen di sargal bu baax, muy gendarmerie, muy police, muy armée, muy sapeur pompier, ku ci nekk ci wàllu maintien de l'ordre ak ci ànd ak ñiy rétablir ordre wala ñu koy maintenir. Gis nañ lu rafet, lu baax li nga xamante ni moom lañ koy defee, te noonu lañ ko nar a wéyalee. Képp ku yaakaar nag ni fii ci Sénégal mun nga tiital nit wala mun nga ko xoqatal, da ngay nax sa bopp, ndaxte réew mi ñun ñoo ko bokk, ñun ñoo ci bokk yem. Ku ci nekk da nga ci am cër, waaye cër boobu yaa ngi koy tibbee ci li nga xamante ni mooy loi, yaa ngi koy tibbee ci li nga xamante ni moom mooy règlement. Kenn ci ñun à tàmbali par gouvernement bi amoo droit wàcc yoon bi. Ñeneen ñi nga xamante ni tamit ñoom la ñu seqal réew mi, amul kenn ku ci war a wàcc yoon. Waaye wax ni da nga am lu la metti wala àndoo ci dara, nga fekk ay doomu sénégalais comme yow, amaana ñi nga jël cocktail molotov sànni ko ci biir oto bi ñu yore, amaana am na ñoo xamante ni ñii ñi ngi ànd ak parti politique bu nekk ci majorité, amaana ñi ngi ànd ak parti politique bu nekk ci opposition, waaye yow sa yoon nekku ci. Nga ñëw fekk oto bu yàpp ay nit ba fees, sa xel nekkul ci dara, sa xel amul dara lu mu jàpp lu dul jël cocktail molotov sànni ko ci biir oto boo xam ne ay doomu sénégalais ni yow ñoo ci nekk. Ba noppi ñi ci génn wala ñi nga fekk ci biir, nga sàcc seen ay téléphone, sàcc seen xaalis. Ça, c'est un acte terroriste et l'État ne laissera pas faire. Je vous remercie.
Bi ma ñëwee ba fii nii si passerelle bi nii, am client bu demandé arrêt, ma taxaw di ko wàccee. Bon, bi ma taxawee, dama jékki-jékki rek gis ñaari deux personnes génn yor ay xeer, ay ngandi xeer. Ah, léegi taxaw jàkkaarloog man face à face, dan may saaga. Bon, bi ñuy saaga, peut-être maa ngi gis beneen gain bi yor flamme bi quoi, taxawee à côté. Mooy cocktail bi, mais mi ngi tàkk flamme quoi. Mais man booba man comprendre uma ben ay sept lan six. Bon, bi client bi wàccee nag, si la copain bi profité daal di lancé affaire bi si biir oto bi. Bi mu ko lancé si sama tànk bi fii nii, si pédale bi la ko lancé, moom moo ma def nii sax. Bi mu ko lancé noonu nag, si la affaire bi daf flamme. Bi mu flammee, bon, client yi di profité di jaar si fenêtre yi di wàcc, ñoom ñu daal di pincer porte bële, ndax ay ponkal lan, danoo njool, ay ponkal lan te danoo camouflé. Moom seen bët yi rek moo lay jox image, te bu ñu waxee yaa ngi koy dégg. Ñu pincé porte bi, porte bi ubbeeku, am ñu daal jot a dugg si biir, xam naa jël ay téléphone ak ay sac. Man bi ma wàccee, maa leen séen bi ñuy yéegaat passerelle bi dem, man maa leen séen seen yéegaat ñuy jaar ñuy def seen yoon.
Shalom, shalom à vous les enfants de Dieu. Na pesi bino mbote na kombo na Yesu. C'est bien moi votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable ya orphelinat Jésus est mon papa. Naye liboso na bino mpona kopresente bino bana oyo bozomona na bilili mpe badifficulté toza nango. Nabandaki mosala oyo ça fait longtemps ya kobokola bana selon ainsi dit l'Éternel, mais badifficulté eza mingi. Difficulté ya loyer parce que tozofutela, et puis difficulté ya kofutela bana minerval mpo tozwi, tobandaki, topesaki avance mais tikali ndambo. Nazobanga ke bana oyo bakata classe, bakóma nango na suka te. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancé message oyo na bato nyonso ya motema malamu, basunga bana oyo bozomona na bilili. Bana oyo bozomona na bilili, ndambo na jeu na rond-point Ngaba, ndambo Victoire, ndambo Limete, et puis ndambo leta apesi ngai. Mpona bandeko na ngai nyonso bacongolais, boyebi baréalité nini topase na yango na mboka. Soki nga simple individu nandimi kozwa bana oyo nabokola na ainsi dit l'Éternel, soki l'État s'est décidé, tomona so bafaser na nzela te. C'est difficile ya kosala yango nga moko. C'est pour cela nazolancer appel na bana nyonso ya Nzambe mpo na classe ya bana oyo, mpo na loyer na bango, kolata mpe kolia na bango. Naosenga na bato nyonso baza cœur sensible mpe baza na motema kosunga, basunga biso mpe basalisa biso. Toza na commune ya Kalamu, quartier Kauka, référence ya monene. Tokangami na université Kimbangiste, avenue nkombo nango eza Marin numéro 16. Numéro ya telefone na biso mpona bato balingi bacontacte biso mpona badetail mosusu eza plus 243 89 72 32 229. Nzambe apambola bato nyonso oyo bakoassiste biso.